Seen wutu président Macky Sall nag lu jëm ci wàllum kaaraange, ñi di Groupement d'intervention de la gendarmerie nationale di GIGN ñoo fas yéene nag sàmm kaaraangeem. Ci noone chef bu GIGN nag jot na présenté wu ci wetu Bassirou Diomaye Faye ngir rek nag mun a assurer lépp lu jëm ci protection. Démarche la boo xamante ne rek nag coppite dina ci am dem rek ci nu ñu sàmmee kaaraange moom président bi, waaye tamit ak i njabootam. Ba tax na sax jamono ji ab dispositif bu takku bu ñu renforcer ci wàllum nag kaaraange moom la ñu daal di yóbbu ca première sortie bi nga xam ne amal na ko ginnaaw ba muy amal déclaration démb 25 bi 21 heures jotee. Mu xawoon na sax am ay retard ci mesures yi nga xam ne jël nañ ko yëpp ngir mën ko teg en place, nekk ci wër ko ngir rek gën a sàmm kaaraangeem. Dinañ ci impliqué tamit lu jëm ci prise en charge sécuritaire, lu bëri ci ay lu muy génn ak fépp foo xamante ne rek dina fa dem, ñooñee ñooy fas yéene nag sàmm kaaraangeem, di ko nag sàmm ci këram ba nga xamante ne moo nekk Mermoz. Waaye tamit nag dinañ ko optimiser njabootam ak képp koo xam ne sës na ci moom, dinañ ko jàpp sàmm ko kaaraange ba dara du jot ki di Bassirou Diomaye Faye. Jamono jooju nag bari na ci président yi nga xamante ni ñu ngi jaajëfal kii di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw nag ki nga xamante ni moo di rek Adama Barrow. Yeneen ci ay président fii ci Afrique ñu ngi rafetlu, jàpp ne mooy président bu gën a ndaw, waaye tey ji nag yaakaar na ne nag fu mu fekk Sénégal dina ko yóbbu fu sori. Askan wi tamit ñu ngi ci yàbbi, jàpp nañ ne daal yaakaar la ñu am ci moom mi di Bassirou Diomaye Faye. Mbégte la boo xamante ne daal askan wi kontaan nañ, xarkanam mu beesu Sénégal moom lañ fi fas yéene nemmeeku te kenn du ko indi ku dul Bassirou Diomaye Faye. Xanaa rek di ko ñaanal nag yéen bi mu daal di oyof ci moom loolu, Yàlla may ko gudd fan, wër bari yéene bu mu am Sénégal mu yóbbu ko feneen foo xamante ni jafe-jafe Sénégal yi dina wàññiku.